صلاة الله ثم السلام فبرهام جد عاشق فيك واميق.
Asalaamaaleykum yéen mbokki téléspectateurs yi baaxoo di seetaan seen télévision Boum TV. Amaan nañu mbégte dellusiwaat ci seen émission Jotaay Daara yi, ngeen ànd si ak seen soppe Soxna Ndeye Diab Sarr. Tey nag dama invité ay Zeyda yu jàmbaare, ñu fas yéenee wax ci thème bu am solo. Ngir bañ a guddal, dama leen di bàyyi ñu présenté wu. Zeyda, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Ndeye Diaba, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, surtout di nuyu tamit ñii di ma seetaan, ba leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Man la seen Seyda Ami Touré, maa ngi kontaan bu baax tamit ci ma dalal si plateau bi. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf soxna Ami, di kontaan sa teewaay fii si plateau bi, ndax xam naa xam nga lool, dama laa invité rek nga teew si plateau bi. Ñu ngi lay jaajëfal. Seyda, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Seyda Ndeye Diaba Sarr, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Maa ngi kontaan ba ma dalalee ci plateau bi. Maa ngi nuyu sama mbokku téléspectateurs yi may seetaan ak sama mbokk yi ma bokkal, sama Seyda yi ma bokkal plateau. Man la seen Seyda, seen soppe Mame Diarra Top.
Jërëjëf soxna Mame Diarra Top, di kontaan sa teewaay fii si plateau bi, ñu ngi lay jaajëfal. Seyda, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seyda, maa ngi kontaan ci télévision bi, di nuyu tamit ñu may seetaan di ma déglu, di nuyu tamit ñu ma bokkal plateau. Man la seen soppe, seen xarit, seen Seyda soxna Aïcha Touré.
Seyda, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam soxna Ndeye Diaba Sarr. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu ñoo bokk plateau ak surtout ñu may seetaan. Xam naa fi sax soxna Aïcha Touré mi baaxoon na lool, yarawoon na lool, maa ngi koy jaajëfal. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Zeyda Sofia, di kontaan sa teewaay fii si plateau bi, ñu ngi lay jaajëfal. Ginnaaw bi suñ Seyda yi présenté woo pare, dañuy daal di jublu si thème biñ bëgg a waxtaane, te mooy lan mooy taxawaayu daara ci société bi. Kon waa xam naa sama laaj bu njëkk dama koy laaj soxna Ami, te mooy lan mooy taxawaayu daara ci société bi. Seyda, bismillah.
Waa Seyda, ñu ngi rafetlu sa laaj, di wax ni laaj bi am solo nga laaj, ndax taxawaay daara société bi mënut a weesu defar nit ñi ba ñu xam la mu war a war ci seen diine ak seen digganteeg nit ñi, xam tamit la mu war a war ci réew mi. Loolu lu muy wane mooy daara rek mooy jumtukaay bi nga xam ni suñ si jàppee dañ mën a defar société bi, defar tamit nit ñi dund société bi ba ñu nekk ay référence. Xam naa damay daal di yem foofu ndax temps bi bëriwul, ma bàyyi yeneen Seyda bu ñu yegsee, incha Allahu rabbi dinañ eggali jotaay bi.
Lay jaajëfal. Damay daal di jàll directement ci soxna Aïcha, di ko laaj ndax daar daara tamit du indi tardement ci nit ki. Seyda, bismillah.
Seyda, jazakumullahu xayran ci thème bu am solo bi nga indi tey. Li nga laaj nii nag di laaj bu xam lu war lee ci ab jullit, ndax ñu bari liñ yaakaar mooy nit ki su jaaree daara daf fay tardé, te li am ba am mooy nitu daara rek ñooy ñu fi raw. Ku mel ni suñu maam Ibrahima Ñas ca Kaolack, ak maam Seydil Xaaji Malik ca Tiwaawan, ak maam Ahmad Bamba Mbàkke ca Tuuba, ak ñi ñu fi xam ci biir réew mi ñuy ay nitu daara. Ki tardé dëgg mooy ki jaarul daara. Maa ngi jéggal ci guddal bi, di ñaan Yàlla ñaan tasewaat fi déwén incha Allah. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Ah, macha Allah, soxna Aïcha, sa tontu am na solo lool, ñii seetaan ñëpp kontaan nañ. Li nga wax nii tamit war na ci jullit bu nekk mu xam ko, rawatina ci suñu jamono ji. Ñi ngi lay jaajëfal. Damay daal di jàll direct, damay daal di jàll ci Seyda Mame Diarra, mooy muy boroom xam-xam bu mag di jàmbaar. Seyda, bëggoon naa xam lan moo waral tey jii réew mi jaxasoo ba kenn xamatul fi nga war a taxaw.
Waaw Seyda, ñu ngi rafetlu sa laaj, di wax ni débat yu mel nii dañ ko war di waxtaanee lu bare bari, ndax réew mi jaxasoo gi mu jaxasoo nii ak ñàkk gi xale ñàkk roykaay, lenn rek mooy li ko waral, mooy gi yenn parents yi woon ginnaaw daara yi. Ba tax na tey jii jot na jullit yi delluwaat ci daara yi ngir ñu am une bonne éducation de base. Kon damay yem fii, maa ngi jéggalu bu dee wax ji dëng na. Wasalaam, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Vraiment tontu yi leer na te am na solo, ñi ngi lay jaajëfal. Ma daal sama dernière question di ko laaj Seyda Sofia. Yaa Seyda Sofia, ginnaaw bi nga xamee rôle daara ci société bi ak ñàkk dem daara li muy def ci nit ki, ak tey jii pëccoxoo gi réew mi pëccoxoo ba kenn xamatul fi nga war a tam, ba kenn xamatul fi nga war a taxaw, lan nga yaakaar ne mooy solution ci loolu? Seyda, bismillah.
Waaw soxna Diaba Sarr, ñoo ngi am mbégte di waxtaane thème bu mel nii, rawatina question bu ma laaj, ndax benn solution rek moo fi nekk te mooy lu ñu yoneen bakaakal sa xalis wa: taraktu fiikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tajilu ba'du abada, kitaaballah wa sunnatu nabi. Yonent bi nee na bàyyi na la ñaar mbir yoo xam ne fi yéen a ngi ci jàpp du leen sàkk mukk sama ginnaaw, mooy téere bu Yàlla bi ak sama sunna. Kon yaakaar naa ne solution bi leen dong la, moo ñu dellu ci Alxuraan, amee ni mooy luñ fi mag yi bàyyi xësa. Wallaahu, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jaajëfal. Xam naa soxna Nogay mi ngi may def signe di ma wax ne li ñu mayoon ci temps jeex na. Kon ñi ngi jaajëfal Serigne Sall Baye mi nekkoon ci Serigne Sall Baye ci réalisation bi. Ki nekkoon ci micro bi mooy Seyda Soxna Ndeye Diaba Sarr. Maa ngi jaajëfal samay invité ak ñi doon seetaan ñëpp, di leen jox dig daje ba déwén incha Allah. Wasa asalaamualeykum wa rahmatullah.
Ginnaaw jotaay daara yi, dañ leen di bàyyi ak Serigne Gora Seck mu ñëw ak ñun ci animation bi. Jërë ngeen jëf.